Booy, man daal dama ñëw ba fii, sama xaalis jeex. Booy, amoo ko ma mën a booleel fii koo ma lebal xaalis?
Yow xanaa yëgoo banque Modou bi mi ngi Maroc?
Banque Modou dafa ñëw Maroc?
Modou indi na ko Maroc.
Fan la ne ci Maroc?
Bu dikkee ba Ibn Battuta, boo laajtee fan la banque Modou bi nekk, dina la ko wan.
Toogaay amatul, xaaral ma dem xooli Modou.
Ok, merci beaucoup.
Man de damaa dégg ñu ne sa banque bi agsi na Maroc quoi. Ba dëgg Yàlla, sama xaalis jeexoon, ma ne naa ñëw ci yow nga lebal ma.
Nan nga tudd?
Man Denis laa tudd, waaw.
Kañ nga fi ñëw?
Depuis le 18 maa ngi Maroc.
Fan nga loose fii ci Maroc?
Maa ngi fii Tanger, cinéma Taarix.
Cinéma Taarix, seen kër nan la mel? Ban peinture lañ ko peinture?
Kër gi peinture zone foofu, kër googu doo moo zone.
Denis, ñaata nga soxla woon?
100 dirham dong laa soxla.
100 dirham, 300 dirham ngay fay. Baax na wala?
Doo waay, wàññi ko tuuti.
Bureau bi nekk nii dañ koy fay, kër gee ñu nekk dañ koy fay. Comme que fii bokkut ak Sénégal nag, intérêt yi du bokk. Wàññiwuma, négocié wu ma. Boo mënut lool nga jóg dem.
Mais bàyyi ma fay la 210.
Jógal dem, jógal dem.
Waaw, d'accord naa, d'accord naa.
Baax na.
Baax na.
Ma xool sa passeport. Summil kap bi. Indaale nga sa billet retour. Le 19, 22 heures. Sa billet retour ak sa passeport dañ koy téye ba baa ngay fay. Bala ngaa daw ak sun xaalis ñibbiwaale ko.
Waaw, garaaw, amul problème.
Facture baa ngi noonu.
D'accord, waaw, merci waay, jërëjëf waay.
Ngeen di def nekk ci dëkk bi taxawaalu ba seen xaalis jeex ngeen naan lii.